Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, kon ñu ngi ci suñu émission bi nga xam ne mooy émission bi njëkk bi ñu tuddee Ala Madubatil Quran. Ñu ànd ko ak suñu cheikh, cheikhuna Cheikh Ibrahim Khalil Lo. Kon cheikhuna, bismillah, tafaddal, ñu ngi lay déglu ci jotaay bi njëkk ci Ala Madubatil Quran. Bismillah, tafaddal.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki jullit yi, xam ngeen ne mahabbatullahi subhanahu wa taala, muy am cofeeluk suñu borom tabaraka wa taala ak mbëggeelam ci ab jaam, mooy dayob loo xam ne ab jaam dana ko sàkku. Ndax su ko xasee am, lépp loo xam ne lu mu bëgg la ci lu baax dana ko am, waaye lépp lu mu ragal itam dana ca mucc. Mbëggeel googu nag, suñu borom tabaraka wa taala tudd na ñeenti mbir yoo xam ne dana tax jaam bi am ko. La ci jiitu mooy mu saxoo ak tuub. Inna Allaha yuhibbu at-tawwabin. Suñu borom bëgg na ñi nga xam ne ay tuubkat lañ, fuñ toll ñi ngi tuub, fuñ toll ñi ngi jéggulu suñu borom tabaraka wa taala di ko tuubal. Ñaareel ba, ñi nga xam ne fu ñu toll dañuy jéem a laab, laab ci seen xol, laab ci seeni cër. Laab ci xol mooy xol bi laab ci weddi Yàlla ak bokkaaleeg Yàlla, mu mucc ci, mucc ci naafiq, mucc ci sikki sàkka, waaye mucc ci mboolem melokaan yu ñaaw yi, coxar, kiñaan, rëy, aaw, ak mbañeel, ak bëgge, ak nay, mboolem melokaan yoo xam ne yu rafetul la, jikko yoo xam ne yu rafetul la, mu fexe ba ab xolam laab ci. Te borom bi ne wa yuhibbul mutatahhirin. Waaye itam di laab ci aw yaramam, fa mu toll di taqoo ak laab ci am njàpp wala cangaay, di fa mu toll kem kàttanam muy taqoo ak laab. Loolu ku ko def da nga am cofeel ak suñu borom. Moom la naan fiihi rijaalun yuhibbuuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Ñetteel ba, nekk koo xam ne nag kuy toroxlu la, kuy wàcce boppam la, kuy ñàkk a rëy rëylu la ci digganteem ak mbokki jullitam, ak cër bu ko Yàlla mën a cëral nag, ci xam-xam, ci alal, ci daraja, ci ay at, ci tedd nga, ak fu ko nit ñi mën a teg. Loola moom nit ñaa ko fay teg, waaye moom du fa teg boppam. Jullit ñépp ay nawle la leen di jàppe, ay mbokk la leen di jàppe. Moom la borom bi naan fa sawfa ya'ti llaahu bi qawmin yuhibbuhum wa yuhibbunahu azillatin alal muminin aizzatin alal kafirin. Ku wan gannaaw diine ji de, Yàlla dana fi andi nit ñoo xam ne ñoom Yàlla bëgg na leen, ñu bëgg ko. Da nga ciy dégg ne kon ndeke bala ngaa mën a bëgg Yàlla day fekk Yàlla bëgg la ba noppi. Bëgg Yàlla ñépp koy woote woo, koo wax mu ne bëgg naa Yàlla, waaye bëgg Yàlla ga balaa mën a wér day fekk Yàlla bëgg la ba noppi. Yàlla bu la bëggee moo lay bëggloo boppam, moo lay bëggloo boppam. Yuhibbuhum wa yuhibbunahu. La ko waral nag azillatin alal muminin, dañuy wàcce seen bopp seen digganteeg ku gëm Yàlla, waaye nag dañuy ñàkk a wàcc seen bopp, ñàkk a toroxlu ci kanam ku wedd Yàlla. Ku wedd Yàlla ak lu mu mën a am ci daraja, ak lu mu mën a am ci alal, ak fu mu mën a egg ci àdduna, ñoom du tax ñuy suufeel seen bopp ci kanamam. Aizzatin alal kafirin. Ñeenteel ba, yujaahiduuna fi sabilillah, dañuy jihaad ci yoonu Yàlla. Jihaad nag mooy li nga am ci effort lépp nga di ko def ci diine ngir lu jëmale diine kanam, di ci def sa alal, di ci def sa waxtu, di ci def sa xam-xam, di ci def daal mbooleem loo am nga di ko ca def ci diine, di ko defal diine, di ci sàkku payuk suñu borom tabaraka wa taala ngir lu jëme diine kanam, lu ko gën a saxal, lu ko gën a leeral. Loolu jaam bi da ko war a warloo, mooy almujahada. Gannaaw boo jihaateeg sa bakkan nag, ba bi sa bakkan bi bëggoon a dox sa digganteeg yooyu nga jihaat ak moom, waaye di jihaat itam Ndax du jihaad du fuñ ko waxee rek mooy jël ngànnaay di xeex. Dëgg la, loola bu demee ba laaj ko ca la bokk, waaye nag mooy yulli say effort, sa kattan yépp nga sotti ko jox ko lislaam ngir lépp lu ko jëmale kanam. Kon daal ñeenti mbir yi mbokk yi, muy di saxoo ak tuub, muy di saxoo di jéem a laab ci sa xol, di laab ci say cër, di saxoo itam di toroxlu, di wàcce sa bopp sa digganteeg say mbokki jullit, waaye di saxoo itam sa effort yépp nga di ko def ci lislaam, nga xam ne sa soxlay bopp moom aw des lay doon, waaye li nga am lépp lislaam nga koy jox. Lu boobu naan wabtaqi fii ma aataaka allahu daaral axira wala tansa nasibaka min addunia. Mboolem lu la yàlla jox rek sàkkoo kërug àllaaxira, te mooy jox ko lislaam, jox ko suñu borom tabaraka wa taala, bul fàtte nag sab cër ci àdduna. Kon nag mbokk yi, yàlla nu yàlla boole ci ñi mu sopp te saxalal nu cofeel googu ba ñu dajeeg moom ci loolu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.